Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dafa am yu bari yoo xam ne découvrir nañ ko ci mbirum Ousmane Sonko bii nga xam ne moom la ñuy fas yéene atte, incha Allahu rabbi, te waruñu ko atte, moom la ñuy fas yéene war ko confirmer le 17. D'abord nee nañu boo nekkee ci réew te ñu xam ne ñun réewu Sénégal lañu ne, waaye ci réew moomu am nañu différence de connaissance, maanaam am nañu ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lii, am ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lee. Dafa am ñaari affaire yoo xam ne dama leen ko bëgg a différencier ngeen xam ko: cour d'appel ak cour suprême. Cour d'appel mooy ñu atte, bu ñu atte ba pare nga demaat nga def appel, nga dem ñu attewaat. Cour suprême mooy ñu atte attewaat, mais boo demee foofu amatul atte. Maanaam cour suprême liggéeyam du atte, maanaam saytu la, xool ndax atte bi ñu atte jaar na yoon. Xaw ma ndax comprendre ngeen lii nga xam ne wax naa ko. Maanaam da ngay dem tribunal grande instance, boo fa jógee nga dem cour d'appel, maanaam liñ la atte neexu la nga def appel. Bu appel bi demee, appel bi tamit dañuy attewaat. Léegi nag cour suprême mooy fa nga xam ne ñoom ñooy jël, maanaam xool atte bi ñu atte woon pour ñu ne ndax atte bi jaar na yoon wala jaarut yoon, waaye ñoom seen liggéey du atte. Loolu mooy li war a xew déjà le 17. Mooy le 17 fa ñu jëm, ñooñu seen liggéey du atte, waaruñu atte. Ñu bari ñooy laajte ci lii nag, waaye comme ñun yoruñu nguur gu jub, ñoom dañu fas yéene def loo xam ne kenn mësu koo gis ci histoire u Sénégal, maanaam ki warul atte ne day atte par force. Loolu nañ ko bàyyi xel, dégluwaat leen encore bu baax li nga xam ne wax naa leen ko, ngeen man koo ràññee ci danger boobu la ñu nekk. Te danger boobu aussi dafa am ñaari mbir yu ci lalu. Dinaa ko gërëmee, sante ko suñu xarit, yenn saa yi ma ne ko ngarale, yenn saa yi bu nekk ci yoon bu jub, muy Pape Moussa. Xam nga man nee naa leen combat bi awma ci xaj ak seen, awma ci ennemi, j'ai toujours constance laa ci am. Te nit bu waxee lii dëgg dañ koy teg toujours ci yoon. Il faut ngeen xam différence su atte Ousmane Sonko. Atte waruñu koo atte, n'est-ce pas? Waruñu koo atte, dañu war a rek xool ndax atte bi Sabassy Faye jaar na yoon, waaye ñoom dañ ko fas yéene atte. Dañu bëgg ngeen xam danger bi ci lalu. Patriotes yi laay waxal, patriotes yi ñi gëm seen dëkk te gëm justice te gëm Yàlla te gëm yowmal qiyam te xam ne dama leen koy wax de, man Ousmane Tounkara nee naa leen bis bu ñu bàyyee ñiy def li leen neex le 17, bu boobaa kenn ku nekk ci yéen mën naa lem dëbësam xam ne is the end, maanaam fii la yem. Article 29 L29, article L30, ci ni ko borom xam-xam yi seen xam-xam màccee wax, nee nañu article 29 L29 radiation définitive la. Déglu leen li may wax, radiation définitive mooy maanaam bu ñu jëlee décision ne Ousmane Sonko du bokk, dootul bokk ba faw, maanaam jeex na. Amul bu beneen président ñëwee mën na koo defaraat, amul non bu lii ñëwee, non non non, c'est définitif. Maanaam dee, maanaam nit du dund nga ne ko dee nga. Ngeen dégluwaat ma bu baax, ma bamtuwaat ko. Article L30 radiation temporaire la, maanaam mooy kaawu Mame Mbaye Niang. Kaawu Mame Mbaye Niang bi ngeen gisoon noonu, ci kaawu Mame Mbaye Niang bi article L30 la, maanaam radiation temporaire. Buñ ko toppoon dem xeex ak Ousmane Sonko wala dem ci attekaay yépp, radiation bi continuer, c'est temporaire. Beneen président bu ñëwee wala leneen bu ñëwee mën nañ koo soppi, changer ko.
Mais article L29, radiation bi c'est définitif. Maanaam boo leen toogee seen kër yi ba ne voilà le 17 bu ñu jëlee décision, Yàlla baax na, avancé, Yàlla baax na, amatu ci. Maanaam bu ñu toogee ba bàyyi ba ñu radier ko, c'est définitif. Maanaam jeex na, pare na, gas yi sànni leen seen t-shirt, ngeen sànni lii, ngeen dem toogi seen kër yi, ngeen xam ne ki tudd Ousmane Sonko moom pare nañu ak moom. Il faut sénégalais ñuy doxal suñu xel yi te ñuy xalaat. Am na foo xam ne boo ci tolloo ci àddina, il faut prendre tes responsabilités. Ousmane Sonko moomu may wax ak yéen ba fi may wax ak yéen nii, jot nañu ne yóbbu nañ ko Cap Manuel. Cap Manuel yóbbuñu ko Sébikotane de, Cap Manuel lañ ko yóbbu. Dégg naa fan yi Pape Alé di leen ko alerter, te léegi gis ngeen ne waxam njalu muus la. Yóbbu nañu Ousmane Sonko Cap Manuel. Cap Manuel nee nañu fa la Hissène Habré ne woon, prison bi Hissène Habré ne woon, fa la ñu yóbbu Ousmane Sonko. Donc ñoom ñu ngi préparé ci seen logique. Doomu sénégalais yi ñun ñoo des, ñun ñoo des. Talaatay ndeer woo, jigéenu Casamance woo, jigéenu Jolof woo, jigéenu nangam woo, àdduna dara changé wul te jigéen bokku ci, suñu jigéen yu baax yi. Dara changé wul te ku nekk ci ñun rôle lay jouer, ku nekk ci ñun dafa am rôle bu muy jouer ci combat bi. Am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni doom, am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni jëkkër, am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni am di jàmm. Waaye kenn ku nekk ci ñun dafa am rôle boo xam ne danga ko ci war a jouer ci combat bi. Le 14 la ñuy tàmbali ñoom seen tàppale yi, le 14, pas le 17, ndax ñoom dañoo bëgg a tëju def huis clos le 14, def seeni ay njuuj njaaj ci biir, seeni ay ndëgg sërëx. Nee nañu le 17 pour rek ñëw joxe décision la, waaye ñoom commencé nañoo travailler ci dossier bi depuis le 14. Unprecedented, maanaam dara lu mësta xew ci histoire u Sénégal. Ñu rey ay doomu aadama, ñu sàcc suñu alal, ñu tas suñu ay yaakaar, ñu jël leader bi ñëpp bëgg la, leader charismatique, ñu ne dañ koy tëj kaso par force ci ay fen, ñu ne dañ koy radier ci ay liste électorale u Sénégal, maanaam dañ koy génne ci ay élection au Sénégal dans l'histoire. Unprecedented. Encore une fois, on a une responsabilité devant l'histoire. Mën nañoo toog suñu kër yi ñun ñëpp ñu bàyyi mu jàll. Kenn mënu ci dara, kenn mënul wañaar loxo kenn, kenn mënul forcer kenn. Waaye dama bëgg ngeen yëg lii, ngeen xam ko. Kenn ku nekk boo toogee sa kër nga farankulaay, nga jël say responsabilité, nga xam ne am na décision boo jël. Yàlla yàlla bay sa tool. Sénégalais baaxoo nañu lool. Yàlla baax na, yàlla yàlla bay sa tool. Yàlla ci boppam de dafa ne du changer doomu aadama te doomu aadama boobu parewul changer boppam. Yàlla yàlla bay sa tool. Yàlla du ñëw bayal kenn toolam. Waaye dama bëgg ngeen dégg information bi pour mu leer leen. Encore une fois dinaa ko wax, wax naa ko, ma leeralaatal leen ko, ngeen déglu ko mu leer leen. Article L29, radiation définitive la. Article L30, radiation temporaire la. Te ñoom li ñuy àttee Ousmane Sonko, article L29 la. Buñ ko confirmer, ñoom buñ leen bàyyee ñu def li leen neex, Ousmane Sonko est définitivement exclu des élections du Sénégal. Mën nañu toog nag xalaat lu ñu neex, wax lu ñu neex, suñu waa gaay yi bind li leen neex, wax li leen neex. Lii mooy dëgg bi, ñu bëgg leen ko wax, lii mooy dëgg bi, ñu bañ leen ko wax, lii mooy dëgg bi. Mën ngeen koo dem vérifier. Comme ni ko suñu mag ju baax jooju aussi waxee, muy dàmbooj, bamtuwaat naa leen ko, nee naa leen Ñetti atte moo am. Nga dem tribunalu grande instance, muy sa atte bu njëkk, ñu atte la. Cour d'appel daf lay attewaat, da ngay ne atte bii doyuma, ñu attewaat la parce que da nga def appel. Cour suprême du attekaay, ñoom dañuy war a xool rek ne ah, atte bii diw atte de, est-ce que jaar na yoon? Mais comme Sénégal, Macky Sall def na ko réewu caaxaan, nee na Cour suprême bu Sénégal yaa yoo ñoom bi yoon seen liggéey dafay dépasser xool confirmer ne kii atte mbaax na wala atte mbaaxul, waaye dafa bëgg ñu atte, maanaam ñi warta atte, dafa bëgg ñooñu ñoo war a jël mbir atte ko. Et dans l'histoire du Sénégal, maa ngi leen koy waxaat tey, te defe naa ne comme niñ koy waxee toujours, jéggi nañu état bu wax sax, amaana dépassé nañu état bu wax. Tey la mardi 14, tey la ñuy daje. Ñoom tëju nañu. Fi may wax ak yow nii, ñoom daje nañu, ñu ngi teg seeni ay deal. Fi may wax ak yow nii, ñoom ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi ñuy déglu. Xam nañu ne xam nañu, attekat yi xam nañu ne ñun xam nañu ne tey mardi 14 la ñu dugg ñoom ci biir néeg tëju. Ñu ngi étudier dossier bi, ñu ngi xool ndëgg sërëx yi ñu mën a indi, tappale yi ñu mën a indi, njuuj njaaj yi ñu mën a indi, dëngate yi ñu ci mën a def. Ñu ngi koy calculer fi mu toll nii. Waaye loolu du seen liggéey de. Tey atte manta am le 17 bii, atte manta am. Il faut doomu sénégalais xam loolu. Bu ñu toogee ci suñu biir kër yi, ñu bàyyi leen ne pat, ñu def li leen neex, nañu xam ne ñun sénégalais yi ci boppam, ñun ñoo sacrifier Ousmane Sonko. Buñ ko blâmer Macky Sall nag. Macky Sall, il est dans son rôle. Macky Sall ci rôle am la nekk, ndax moom lii mooy logique am: ma sàcc lu ma neex, ma protéger mon derrière. Lii mooy logique u Macky Sall. Il est dans son rôle. Bu kenn jóg nag, bu kenn jóg di après waaw Macky Sall yàq na. Non, ñun ñoo ko bàyyi mu yàq. Sëñ bi, boo toogee bàyyi sa doom bu am 2 ans sa biir kër, doo ko jox almet muy taal, n'est-ce pas? Da nga koy nangu almet bi, foqati loxo bi, yenn saa nga dóor loxo bi. Donc fa la ñu tolloog Macky Sall. Macky Sall, c'est un enfant retardé. Ndeyam ba mu koy jur, nee naa leen dafa manqué. Macky Sall, Aliou Sall, boo leen xoolee di nga xam ne am na défaut, am nañu défaut d'intelligence, d'intellect. Léegi nag Yàlla def na ñun ak gisuñu loolu, lijjantiwuñu ko, toppatoowuñu ko, ba ñu bàyyi leen ñu nekk fii ñu nekk. Léegi nag ñun sénégalais yi ñoo am responsabilité dem jëli loxo Macky Sall bi, faxas ko ci ndab li, ne ko jógal, sa heure jóg jot na, nangu ko allumette bi, ne doo taal suñu réew mi. Ñun ñoo am boobu responsabilité. Waaye bu ñu toogee suñu kër yi, ñu ñuy divertir ak i làmb, ñu ñuy divertir ak i football, ñu ñuy divertir ak i waxi dof, ba article L29 bii ñoom ñu dem confirmer seeni ay tappale Cour suprême, Ousmane Sonko est définitivement fini de la politique sénégalaise. Nañu jóg, pas tard, bu leen génn tard. Waxuñu kenn nga xaar ba le 17 ci ngoon ngay génn ne wala ak say leket, c'est trop tard. Waxuñu kenn nga xaar ba le 17 bi ñëpp defee seeni tojaange ba pare ngeen génn, déedéet. Dañu ne doomu sénégalais yi, suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu doom yi, suñu tante yi, lii histoire Sénégal moo nekk en jeu. Kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñun daf ci am responsabilité. Voilà, ñëpp ñoo war a dox wutali palais de la République, tëdd ci kaw tali bi, wutali Cour suprême, tëdd ci kaw tali bi. Nañu pare ak Macky Sall une fois pour toutes. Du ñu rey ñii ñëpp, loolu amul benn. Ma ne la, fi may wax ak yéen nii, adduna baa ngi seetaan Sénégal, am na ay bët ci kaw Sénégal. Nee naa leen, moi j'ai reçu des appels ici aux États-Unis des autorités yoo xam ne ñu ngi def ay investigation ci Sénégal. Autorités sénégalais yi xam nañu loolu.
Faut ngeen bàyyi xel, bu leen nangooti ku leen divertir, bu leen nangooti ku leen nelawloo, parce que boo toogee sa kër nelaw ba ñu jël décision, décision bi c'est écrit sur encre, signé et tamponné et sealed, loolu yow mënatoo ci dara. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Histoire Sénégal moo nekk di bindu. Peut-on dire même l'histoire de l'Afrique est en train d'être écrite. Macron def na ko keroog, wax nañu, nee na Macky Sall le désigné pour mu ñëw defal ko liggéeyam yu ñaawi Afrique. Macron xam na ne ñàkk na Mali, xam nga du yónni Macky Sall Mali. Xam na ne ñàkk na Guinée, xam nga du yónni Macky Sall Guinée. Ñàkk na Niger, xam nga du yónni Macky Sall Guinée. Niger, xam nga ñàkk na Burkina, xam nga du yónni Macky Sall Burkina. Sénégal a ko dese. Te Amadou Ba nee na leen moom nguur buñ ko ko joxee, c'est la continuation de Macky Sall. Amadou Ba nee na leen bis buñ ko joxee nguur gi, continuation wu Macky Sall la. Defe naa li ma wax nii, dama bëgg ngeen dagg ko, partager ko, dugal ko fépp foo leen ko war a dugal pour mu leer. Wax naa ko, leer na. Loo ci comprendrewul, demal nga xoolaat ko. Vidéo bi guddul et je pense que jox na la assez d'informations. Encore une fois, ma leeralaat benn yoon ci mujjantalu vidéo bi. Atte bi ñett la: grande instance, après nga dem cour d'appel, après nga dem cour suprême. Voilà. Atte bu njëkk bi, buñ la ko atte ba pare, am nga droit def li tudd appel. Appel bi boo ko defee ba léegi, am nga droit dem cassation. Mooy ba léegi mën ngaa dem cour suprême. Boo demee cour suprême, ñooñu duñu atte. Ñooñu dañuy ne est-ce que atte bii ñu atte diw jaar na yoon wala jaarul yoon? Bu dee jaarul yoon, da nga ko war a dem atte waat. Loolu mooy cour suprême. Pare na. Maanaam loolu la ñu war a defal Ousmane Sonko le 17. Waaye Macky Sall fasul yéene loolu de. Moom ña nga xam ne dañu war a rek xool ndax atte bi jaar na yoon, dafa bëgg ñu atte, dafa bëgg ñu def loo xam ne loi bi nangu ko. Donc loolu nañ ko teg yoon. Article L29 ak article L30, ñaari article yooyu dama bëgg ngeen déglu ko bu baax. Article L29, radiation définitive la. Radiation définitive, maanaam bu ñu nee Ousmane Sonko du bokk ci ay élection, loolu ngiiru bakkanam la. Maanaam mi ngi mel ni condamné à mort, c'est fini. Maanaam amul Pastef, amul lii, amul lële, Ousmane Sonko définitivement dans sa vie dootul bokkati ci ay élection ci Sénégal. Radiation définitive. Article L30, radiation temporaire la. Maanaam buñ la radier, mën ngaa ñëw bokkaat ci ay élection dans le futur. Te bi nga xam ne moom la ñuy attee Ousmane Sonko, moom la ñu fas yéene jël décision, article L29 bi la. Suñu toogee suñu biir kër yi, docteur après la mort, jaan bi romb na ngay dóor ci watat yi, amatul benn njariñ. Pour ngeen xam ko, képp ku war a génn, sol nga say kawas, sol nga say gants, takk nga say masque. Ñun ñëpp doomu sénégalais lañu, dem taxawi ci kanamu attekat yi pour ñoom ñu xam ne lii ñu bëgg a atte Ousmane Sonko, ñun duñ ko nangu. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci jiital nag sama jigéen yi, sama yaay yi, sama tante yi, sama maam yi jigéen yi. Ngeen xam ne combat bi seen combat la. Lii du mbirum góor rek. Mënu leen toog seen kër, bàyyi ñuy rey seeni ay doom, di rey seeni ay sët, di rey seeni ay càmmiñ, ngeen ne tekk. Loolu bu amee, sachez que vous êtes complice. Jigéenu Talaatay Ndeer amoon nañ fi. Du pour dara ngeen déggoon beneen tur bu tudd Aline Sitoé Diatta. Ba Sénégal sax suuluñu ko fa, ñu génne ko yóbbu ko bitim réew, te muy jigéen. Dama bëgg ngeen fàttaliku loolu. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.